Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Démb bi ñu yëkkati jataay bi ci yi jëm ci wàllu tabaskeeg yi ci aju, ba tolloon ci julli géeg yi ci aju. Ngi tolloon ci bi imaam agsee, fekk fi mbooloo mi yépp, notable yeeg, chef de quartier yeeg, politicien yeeg, ministre yeeg, gouverneur yeeg, député yi. Tabaski ak nañu sens ak korité ci ilimaan yeeg boroom xam-xam yi. Tey ñoom ñoo aye, tribune de l'islam aye, te jullit yépp ay ŋàbb seen sijaada ñëw julli si. Bu dee ci jullit juma, dañuy xutba dóor a julli, waaye bu dee ci jullit tabaski, dañuy julli dóor a xutba. Julli door a xutba nag, ñi yàkkamti léeg-léeg imaam sëlmal di xutba ñu dem. Loolu bokkul ci teggi ni jullit tabaski. Waaw, da ngay toog déglu xutba ba, waaye imaam it na xutba. Waaw, na xutba. Tabaarakallahu, imaam na xutba. Su ko defee bi imaam agsee, ñaari rakkaa lay julli, matal rakka kàbbar ya ca rakka bu njëkk ba, matal rakka kàbbar yu ci rakka bu mujj bi. Waaw, ñoom dañoo bari ay kàbbar, bokku ñoo sunu julli yi, julli juróom yi. Nee nañu juróom-ñaar ci bu njëkk bi, juróom benn ci bu mujj bi, wala juróom ci mujj bi ak bu jógaale bi. Su ko defee bu kàbbaree kàbbaram yooyu ba noppi nag, julli dafa am message bu ci nekk toujours, mooy alfaatixa lay jàng. Ilimaan yépp incha allah bu ajjuma, ilimaan yépp Sénégal, Mali, Côte d'Ivoire, ndeysaan, Guinée Bissau, Guinée Conakry, Gambie, Mauritanie, Makkatal Mukarrama, waaw, Pakistan, Afghanistan, foo mën a dem rek, bu imaam kàbbaree kàbbar yi, alfaatixa lay jàng. Alxuraan am na ci saar yoo xam ne duñu bokk ci feet gi, waaye faatixa moom ku bokk mu bokk, ku bokkul mu bokk. Ilimaan yépp a ko nara dóor incha allah alfaatixa. Mbokk yi, loolu di jaroon na taxaw seetlu, jaroon na dem Mbuur ca hôtel ya defi séminaire, jaroon na dem Turquie defi séminaire, jaroon na dem abu président centre bii ci Diamniadio. Waaw, président abal nu ko. Loolu lépp jaroon na ko ci jàng alfatiha. Ñu woo imaam Ibrahima Kouyaté ak ñi mel ni ñoom, ñu jàngal ñu alfatiha. Mbokk yi, xoolal bo ajjuma insha allah, Lan la faatiha di daj ci julli googu? Loolu taxaw seetlu boobu rek lu rëy rëy la. Waaw, mën naa am saar yoo xam ne duñ ci bokk, wax dëgg yàlla am, waaye faatiha moom ku bokk mu bokk, ku bokkul mu bokk, ndax rakka bu nuy julli te bokk ca rakka ba baaxut. Waaw, loolu jar na kon. Waaw, faatiha moom, alfaatiha njëkkut a wàcc ci alxuraan. Bi alxuraan di wàcc tàmbaleewu ca, waaye bi ñuy toftale kaamil bi, faatiha dong mënoon a tege ci kawam. Léeg-léeg nga ne waaw, ñi doon dajale alxuraan, ñi doon dajale alxuraan, waaw, jamono jooju ñuy fab faatiha teg ko mu ne ci kaw, teg sóoratu Naas mu nekk ci mujjantal ba, muy yéen loolu moom. Waaw, loolu daal léeg-léeg nga seet ko mu yàgg, seetlu ko mu yàgg rek nga ñaanal saxaaba yi, ñaan leen ñaan ñu rëy, ndax loolu daal ñi naan tawfiix la, ñi naan tawxiif la, waaye daal alfaatiha lañ teg ca kaw. Waaw, lañ teg ca kaw. Kero bi Ousmane Sonko bindee téereem bi, wala Abdou Latif Coulibaly, wala bindkat ba mën a doon ci bindkat yi, da nga jël livre bi yóbbu ko ci nit mu préfacel la ko, waaw, defal la ci dara ci livre bi ila axiri. Bu dee sunu mbokk ma Seex Ahmad Tidiane Gaye, mu yët ko ñoom Abdallah Ba, seet mu yët ko ñoom Abdallah Ba, ndax ki lay préfacé livre bi su amul niveau livre bi, waxam ji yàq livre bi. Waaw, boo ko bindoon ba noppi dem yët ko koo xam ne livre bi moo ëpp niveau am. Waaw, loolu ñi koy def xam nañ ko. Livre bi moo ëpp niveau am, moom su bindee ba noppi rek livre bi xorom sa yàqu. Da nga ko yët koo xam ne kii niveau moo ëpp livre bi, wala minimum niveau am ak livre bi ñoo tolloo. Su bindee ku liir loolu mu ci bind dana sawar ci nga dugg ci livre bi. Lu am solo la. Waaw, lu am solo la. Loolu li may wax nii, ñi def littérature xam nañ ci dara lu ëpp li ma ci xam. Waaw, lu ëpp li ma ci xam, tabarkàlla. Loolu soo laajee ñoom Baba Diop, ñoom ñi yëngu ci wàllu cinéma ak ñoom seen yooyu, léeg-léeg nga seetaan benn film, fin bee koy yàq. Léeg-léeg nga seetaan benn film, tàmbali bee koy yàq. Ñaar yooyu benn yomb ci, ñaar yooyu benn yomb ci. Moo tax théâtre jafe, théâtre moo fi gën a jafe. Tàmbali théâtre wala jeexal ko aka jafe, wala def série, série bi épisode yépp tolloo xorom aka jafe. Ala kulli xaal, fatiha ci noonu la ñëwee, ci noonu la nekkee ci bopp kaamil bi. Kaamil boo ne tas rek fatiha ngay gis, sóoratu Naas yi nekk sa loxob càmmoñ. Waaw, suñu wajur wa imaam Mbayka moo nu ko daan jàngale noonu. Kon ci julli gi iid, julli tabaski, ilimaan yépp, waaw, ci àdduna si nga xam ne boo leen dajale woon ñi war a julli incha allah, c'est des milliards, ay milliards yi nit ñépp taxaw. Mbooloo mu ci nekk tànn ci seen biir kenn mu ne ca kanam jàng alfatiha. Mbokk yi, alfatiha mooy saar wi nga xam ne bu ko nit ki tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, def na lu rëy. Mooy maa ngi bëgg a jëf ay jëf yoo xam ne ci sama dund gi yépp kenn laa koy dédicacé, mooy Allahu, mooy arrahman, mooy arrahim. Bismillahi rahmaani rahim mooy lépp lu mooy jëfat ci àdduna. Waaw, ci àdduna si mooy lu ñuy jàng, Kooku laa koy dédicacé. Waaw waaw. Bu dee lu ñuy jëf, kadalika. Kan? Allah. Xama googu mooy arrahman. Xama googu mooy arrahim. Ceet. Waaw. Kullu amrin di baalin lam yubda bi bismillahi rahmaani rahim fa huwa abtar. Ñu jël lépp jébbal ko moom sunu borom. Ilimaan wan gannaaw ni ñi nag ni allahu akbar, ñëpp ni allahu akbar. Mu ne allahu akbar, ñëpp ni allahu akbar, ba kàbbar yi mat. Waaw. Imaam ne yàlla, yàlla yaay ngand. Waaw. Imaam daal ni allahu akbar mooy lan? Yàlla yaay ngand. Ñii ngand ngand lu yaa leen gën a ngande. Yàlla yaa rëy. Ñii rëy rëy lu yaa leen gën a rëy. Yàlla yaa màgg. Allahu akbar. Moo tax ñu koy baamtu ba mu yoon yu bari. Waaw waaw. Ba mu yoon yu bari nit ñi ne ci gannaaw. Loxo yaa ngi jóg di wàcc. Yenn yaa ngi ca dënn ya. Ñëpp ànd. Li ci ëpp lu weex la ñuy sol. Rawatina boo demoon pencum laayeen. Ñëpp lu weex la ñuy sol. Allahu akbar. Waaw, ne yàlla noo ngi nii de. Buñ sañoon nii la ñuy weexee tàll. Waaw, du ñu yor benn bàkkaar ci bu ñuy dund. Yàlla noo ngi nii, bu ñuy dugg bàmmeel nii leen bëgg a mel. Waaw, yàlla moo tax du ma bëgg bu ñu dekkee mel nii, bu ñu jéggi siraat mel nii, weex tàll ci biir ak ci biti. Waaw, moo tax imaam Fadilu Taal musuma koo gis mu sol yére bu dul bu weex, musuma koo gis. Imaam Fadilu Taal. Waaw, tabarkàlla, yàlla na ko yàlla yokk wér. Cettt te kat bu lay may yére sax bu weex la lay jox. Xam naa daal sunnaam soosu moom yàlla na ko ci yàlla saxal rek, tabarkàlla, ila abadil abidina. Imaam Fadilu Taal. Waaw, barabu jullikaay bi, imaam ni allahu akbar di kàbbar ba kàbbar ya jeex, mu dugg saar woowu tudd alfatiha. Benn bismillahi rahmaani rahim wala audu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamina. Waaw, faslul jamii, waslul jamii, qatul jamii, wasloog faslu, noonu ko waa tajwid di jàngale. Waaw, audu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, muy qatul jamii. Audu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, muy waslul jamii. Waaw, loolu ñuy jàngal tajwid ñoo ko jàngale noonu. Imaam daal ni bismillahi rahmaani rahim. Mu imaam lu tax lépp loo xam ne am na solo ci pénc mi, buñ ko tàmbalewul bismillahi rahmaani rahim, ka yàlla yónni woon nee na barke mënu caa am. Waaw waaw. Moo tax seetlul pénc mi rek, seetlul pénc mi rek, ñaata lañ fiy def te amul bismillahi rahmaani rahim? Ñaata? Ñaata discours nga fiy dégg yu ko amut? Te kiy def discours bi dafa complexe rek, mais minal muslimina, te mi ngi bëgg a bokk minal muminina. Waaw waaw. Waaye teewul rek da nga ñëw rek, camarade, madame, monsieur. Waaw rek. Waaye bismillahi rahmaani rahim, ah, li ma ko ci seen bëriwul de. Imaam kon day jàngale loolu. Politiciens yaa ngi tax ginnaawam taxaw, député yi, gouverneur yi, ministres yi, ñépp a ngi ci ginnaaw. Mu ne bismillahi rahmaani rahim. Waaw, daal di war a départ nag. Allahu akbar. Ñépp ñu ne ci ginnaaw, ne selaw, ne selaw. Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Mu teg ci nag alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw waaw, alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, war na noo sant yàlla de. Waaw waaw, war na noo sant yàlla de. Ndax tabaski daaw ñim fi fekkoon te fekku leen fi ren, te fekk leen biir suuf, li la ci tee bokk du say bokk, li la ci tee bokk du sa technicité, li la ci tee bokk du saw manin, li la ci tee bokk du sag baax, li la ci tee bokk du sag tabe, li la ci tee bokk du sag yeewute. Waaw, li la ci tee bokk.
Ndax tabaskee gi ñëw goo xam ne incha Allah doo ca bokk. Xawma gan lay doon ca kanam nag. Allahu akbar. Xanaa sunu yaram daw na nun ñëpp ci ñi bokkoon ci tabaski gi weesu, te fi nekk nii ñu ngi ci biir suuf. Allahu akbar. Imaam kon foofu rek la war a tàmm, foofu rek, loolu rek la ci war a teg, mooy alhamdulillah. Loolu rek la, loo ci teg lu dul loolu rek, looloo ko gën. Waaw, waaw, alhamdulillah. Loolu moo tax kat ñu ne, ah, kon kat julli gi ñépp a ko war a fekke. Ndax imaam alhamdulillah ñim ji sant Yàlla la, waaye ak ñaan la. Sant Yàlla la, waaye ak ñaan la. Gis nga, bu fekkee daa am ku la mayoon xaalis, wala mu may lam xar, tabaski jot mu jox la 50 millions, wala mu jox la 100 moutons, wala sax rek mëtu ko, wala xaftaan, nga jékki ba jamono jii tey, nga jékki ba jamono jii, ñaare loo wax ci moom rek li muy tekki mooy sama xarum daaw ma, ñaar li ci ëpp. Jamono jii tey ji fi nekk nii, ki la mayoon mu xar daaw, wala mu xottiloon la, wala mu enveloppe la, wala nga toll ci jamono ji, waaw, nga daan ne, soxna Isa, jërëjëf, sama xarum daaw ma day, wax dëgg Yàlla, sama bokk yëpp bég nañ ca. Luy loolu, boo ma joxaatee ma bég. Li may wax nii, gaa ñi xam nañ ci dara. Ñoom Xaadim Sàmb, tabarkalla, yàlla na Yàlla sàmm leen. Donc Yàlla bi mu la fi bàyyee nga dund fi bareen, nga kàbbar ne alhamdulillah, ah, sant nga ko de, waaw waaw, waaye ñaan nga ko it, ñaan nga ko it, sant nga ko, ñaan nga ko, alhamdulillah, waaw waaw. Moo tax baat boobu rëy lool. Gis nga dikkuroog sukuru, dikk rek sukuru. Tabarkalla. Ibnu Ataillah ba ca Oustaz Ahmed Dame Ndiaye tolloo ci sukkuroog dikr, day dem ba mu yàgg ñoom ñaar, ñoom ñaar ñu ànd ànd boo xam ne bii kenn mënta bàyyi sa morom. Sukuru mooy sant Yàlla, dikr mooy tudd ko. Dikr léeg-léeg da ngay bàkk Yàlla bàkk goo xam ne gi sukkur lay tekki. Waaw, ndax bi nga ne Yàlla alhamdulillah, ah, waaw waaw, maa ngi lay sant de. Ah, mu ne waaw, imaam ni Yàlla maa ngi lay sant de. Ilimaan yi fi génn àdduna bari nañu, nit ñi fi génn àdduna bari nañu, te jamono jii ma taxaw ci kanam nit ñi, mbooloo nekk sama ginnaaw, ma kabbar. Am na koo xam ne ma nga ca lalu hôpital, am na koo xam ne kii corona ko jàpp, ndeysaan, ma nga tëdd. Am na ñoo xam ne ña nga leen sampal ay sauvetage, am na ñoo xam ne biteel lañ leen sampal. Kenn ku nekk ca la nga nekk. Yow nga am ak wér, jóge sa kër, sol saw dàll, sol say mbubb ak yépp, ñëw kàbbar ne allahu akbar. Loo ca teg loolu alhamdulilah rek, mën naa am yëf ya yàqu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mbokk yi, maa ngi ci jullit tabaski, imaam mi ngi ci ràkkaam bu njëkk, kàbbar na kàbbaram yi, tàmbali naa jàng saar bi nga xam ne ilimaan yépp a ko jàng, muy surat alfatiha. Alhamdulillah rabbil alamina. Waaw waaw, rabbil alamina, rabbil alamina. Keroog ba ko yonent ba waxee sallallahu alayhi wa sallam, ci la tàmbali woon nouvel ordre mondial. Keroog la nouvel ordre mondial tàmbali. Alhamdulilah, ñu ne waaw, mu ne rabbil alamina. Waaw, mbindeef ya ca Afrique du Sud, mbindeef ya ca Brésil, mbindeef ya ca Danemark, ya ca Suède, ya ca Japon, ya ca Chine, ya ca Chine, ya ca Amérique, ñépp ñooy aalamina. Benn rabb lañ am, mooy jalla jalaaluhu azza kamaalu, mi nga ne alhamdulillah, moom mooy rabbil aalamina. Uluhiya ngoog, rububiya ngoog, alhamdulillah rabbil aalamina. Ma ne keroog nouvel ordre mondial tàmbali. Keroog la Yàlla jël livre boo xam ne Adduna si yépp na ci biir, ñoo ci gis seen bopp. Mu nekk benn livre boo xam ne benn livre mënu koo wuutu ci ni mel ci rabbil alamina gi, uluhiyatu gi ak rububiyatu gi. Rabbil alamina, c'est extraordinaire. Nouvel ordre mondial tàmbali, ku ñuy wax Muhammad ibn Abdullah jiite ko, nekk acteur ba. Nit ña di nangu di ca dugg. Muy mu def nouvel ordre mondial, mondialisation. Ni mu fekkoon àdduna di ko doxee, alayhi salaatu salaam taxawal àdduna ba àdduna taxaw, mu walbati ko ne ko jëmal nii, àdduna daal di jëm noonu. Am ñu contre, am ñu bañ, am ñu lank ba démb ndeysaan. Ba démb am na ñu lank. Rabbil alamin nangu. Moo tax booy julli boo ne bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, dégg ngeen la ci sama góor ga wax, Xaaj Ibrahima Sakho. Xaaj Ibrahima Sakho. Seet, rabbil alamin, nouvel ordre mondial. Mu ñëw mondialisation boobu nag, nu nangu nun ñëpp. Waaw, waaw. Mu ne ñu lii baaxut, ñu bàyyi. Lii moo baax, ñu jël. Waaw, mu def ko ci ñaari étape. Étape bu Makka ba mooy lii baaxut, étape bu Madina mooy lii moo baax. Ñun ñëpp nu topp ca, nangu nouvel ordre mondial boobu. Àdduna dox nag ba doomu aadama yi ñëwaat fas yéene nouvel ordre mondial boobu ñu wutalaat àdduna beneen nouvel ordre mondial bu bokkut ak bi mu tëral. Ngis jullit boo xam ne bi day nangul yonent bi bosam ba noppi bëgg a nangul waa àdduna seen bos, ñu ne déet. Maa jaala allahu li rajulin min qalbayni fii jawfi. Waaw, parti ci dëkk bi sax gisuma ci ko ci milité ci ñaari parti, man gisaguma ko. Waaw, laaj ko Ablaye Wilane. Waaw, militant ñaari parti gisaguma ko fi. Kay da ngay bokk ci mbaa nga bokk ci bee rek. Waaw, waaye bi mu defee noonu, am na ñoo xam ne dañu ne yonent bi noonu la, ba noppi ne waa àdduna noonu la, ñu ne ah déedéet nag, moom dangay nangu bee mbaa nga nangu bii rek, ndax Yàlla defalul kenn ñaari xol yu koy may mu nangu bee nangu bii. Maa jaala allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Rabbil alamina, nouvel ordre mondial ngoog, mbindeef yépp Yàlla leen moom, benn borom lañ am mooma. Te it bët bu set mu wane ne mooma. Mosu fee jël kenn ba kenn jël fetal di ko diir, mbaa nga porte plainte, mbaa nga jël avocat, maître Bou Kounta, waaw, wala wala wala. Doo jël avocat, du def leen. Xoolal liñ nara rend ci ay xar. Ruux yooyu yëpp taxul menn xar jóg porte plainte. Nit ñi it noonu. Ñu rendi leen, togg leen, lakk leen, fees leen, te dara xewul. Kooku rabbil alamina, comme nga wax nga war koo gëm. Ni muy doxale ci noonu it, nga xam ne ku ko neex jël. Waaw, ministre yi ñu ngi ciy jël, gouverneur yi, député yi, président yi, secrétaire yi, trésorier yi, day jël rek. Waaw, day jël rek. Ndax moo ko moom, moo ko moom, rabbil alamina. Soo ko nangulee ci uluhiya, da nga koy nangul ci rububiya. Rabbil alamina. Lu ci imaam teg, arrahmani rahim, kii yërëm waa àdduna si yépp. Arrahim, kii yërëm ña ko yeyoo ëllëg, kii yërëm ña yeyoo yërmande ëllëg. Mbokk yi, imaam kàbbar na, mi ngi jàng alfatiha, tegagu caw saar, xutbaa gut. Waaw, tegagu caw saar, xutbaa gut. Bind bi jeexut. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu ànd suñu jotaay bi nga xam ne day tàmbali 8 heures di jeex 10 heures, di am lundi, di am mardi. Suñu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi ne taxaw yor seen kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncaloon ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu soor bi C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Kenn àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.